Dama ne la Modou Xarañ Lo, bu ma gisee bëñam boobu laa gis bëñam reetaan boobu. Mais à part loolu, dafa concentré woon ci lambam. Te lamb nag mange ba xamante ne si 5 secondes ba 10 secondes, lamb sax mën nañ koo yàq.
Mais nag man, bizarrement, ngeen baal ma, mais ci ni ñuy waxee ay dañ ko jàpp mystiquement, ñëwuloon ak yooyu. Am na kenn ku ma wax tey, mu ne moom bu ngeen waxee loolu yéen ñaar da koy jaaxal, parce que moom li mu xam mooy buñ la jàppee doo fay.
Non, je ne dis pas.
Li ko jaaxal mooy.
Man Non. Man moom personnellement, je n'ai jamais dit que dañ ko jàpp mystiquement.
Comme li nga wax Waaw.
Wax dëgg Yàlla, loolu moom du ma oser sax le dire. Ah, Modou Lo s'est battu comme un lion, quel que soit alpha.
Mais léegi quand tu dis
Mais on parle de mbër mu mag la moom. Mooy am na tàkkusaan bu ne ci làmb, am na loo xam ne war ko dal ci làmb. Foofu laa yem.
Waru ko dal ci làmb.
Waaw, foofu rek laa yem. Loolu ça veut tout dire.
Ça veut tout dire.
Mil ko def ndam sama seytaane or bi. Mil ko.
Yeggali.
Non.
Ma jigéen, 2 minute la dese.
Baax na, ma jigéen. Buur fi mu ne nii xam naa ni.
2 minute la dese.
Waa léegi ñu wax ci tournoi bi.
Ñu wax si tournoi bi.
Ah oui.
Tournoi waa ay ca
Ña nekk ca.
Ma jigéen di déggu rek, maag Duudu ñuy wax rek ah.
Yow Dudu, fi mu ko jàppoon kat daa neex.
Baax na, jërëjëf. Maa dinañ si ñëwaat.
Waaw, incha Allah.
Te damaa bëgg def lenn. Man waa Bprod Média laay waxal. Sama mbokk internet yi.
Waaw.
Man Duudu maa leen ko dig. Spécial documentaire ca kër Modou Xarañ Lo ca Parcelle.
Eh waay.
Ñi Modou Lo daan bëreel taaxale ba ni ñu màggee. Dinaa ko jëli. Waaye Siteu tarkindaa bi, dinaa dem def fa documentaire moom it ca jàmm gën.
Mot
Damaa engagé.
Ki Sëriñ Bamba.
Engagé.
Ah, yow tamit.
Oui.
Moo wax la benn affaire.
Maa ci.
Bprod ngi waat lu garaaw.
Waaw.
Si sport football.
Waaw.
Xam nga man dama daan football.
Waaw.
Génaa neuf, génaa latéral droit.
Ablaye Diop, sama 10 000 yi dinaa ko jël.
Oh. Oh.
Am na numéro commercial bu nekk ci site bi, dugal fa 2000. Loolu mën na kilo dibi ak.
Maa ñëwal ci tournoi bi.
Waa ci tournoi bi karakal la woon sax yoon.
Tournoi bi.
Ñëw ci, waaw.
Modou Xarañ Lo lañ bëgg boole.
Waaw.
Balla Gaye, Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Dañu gis ay source mayga ca Lutte TV.
Waaw. Waaw.
Eumeu Sène am na la mu wax. Balla Gaye.
Waaw, Balla Gaye dañuy ñaar ñaar.
Ñaar.
Ñaar ñaar.
Deux, deux, Waaw.
Cela veut dire que mooy ñun ñett.
Buur, ñëwal.
Ku ci nekk daan na sa morom Deux fois.
deux fois.
Supporteru Xarañ Lo yi nag bëgg ñoo dégg lool, te supporteru Balla Gaye bëgg ñoo dégg lool. Qu'est-ce qui explique ça? Mooy supporteru Modou Lo yi dañ jàpp ni que piège la bu ñu lal Modou Lo pour mu amaat benn troisième combat digganteem ak Balla Gaye.
Ok.
Muy benn. Supporteru Balla Gaye mënuñu dégg seen diggante ak Eumeu Sène, ndax jàpp nañ ne Eumeu Sène moo seen sarax. Te Balla Gaye dina dafa nekk ci dynamique boo xam ni bëre waat ak Eumeu Sène ñoom dalul seen xel. Supporteru Eumeu Sène yi tamit aussi, ils ont peur le Modou Xarañ Lo. Mais seulement Balla Gaye ak Eumeu Sène ñoom d'accord nañu ci contexte tournoi boobu.
D'accord.
Ndax li waral loolu moo ñoom ñett ku ne daan na sa morom. Maintenant ñoom dañu maanaam Eumeu Sène wala Balla Gaye dañu jàpp ni que li leen mën a départager moo ñu teg couronne bi mu nekk tournoi seen diggante ñoom ñett.
C'est boobu tournoi.
Mooy kii bëre kii, kii bëre kii, kii bëre kee, kee bëre kee, ñu xool kan moo ci ëpp ay points. Xëj na su mënoon am, dina nekk benn innovation majeure ci làmb. Wax dëgg Yàlla, mooy dëgg la, claf bi était là, claf yeeg yooyu jaar na fi vraiment. Te da ngay gis ni toujours genre tournoi yooyu su amee, la muy révéler sax kenn du ko foog. Les Balla Gaye, les Modou Lo, les Issa Pouye, les Tapha Tine, les Bathie Seras, ah, les Zos, les nangam nangam, Cheikhou Diène nangam, ñoom ñu ci bari, la majeure partie claf moo leen feeñal. Da ngay gis claf fu Makan Mbeng bi rek tout récemment, ñaata xale la feeñal, ay ndaanaan. Claf boobu mooy claf bi révélé, maanaam ndaanaanu Doudou Sané révélé, ku mel ni Caatu Yaraax. Donc mooy li ma daan wax chaque jour, gars yi di ko weddi, c'est l'histoire ma la raison. Dama naan Modou Lo saa bu taxawee ne maa fi man, Balla Gaye ne ko maa la man. Balla Gaye 2 saa bu taxawee ne maa fi man, Eumeu Sène ne ko maa la man.
Dëgg la.
Eumeu Sène saabu taxawee ne maa fi, Modou Lo ne ko maa la man. Donc pourquoi pas mënuñu leen départager?
Kon yow d'accord?
Man je suis d'avis, ah.
Ah oui.
Waaye man Bour Gueweul Mbaye.
D'accord nga.
Man bu ma sañoon laa wax, mais nag dafay dépendre aussi ci Modou Lo.
Waaw, parce que ñoom loolu la ñu wax sax.
Waaw, dafay dépendre ci Modou Lo. Donc pour man ça serait une très bonne affaire Modou Lo am initiative bi ak Jàmbaar Production, parce que Modou Lo lay gën a yomb, parce que il est le détenteur du couronne. Moom moo téye couronne bi te am na structure moom bu ko mën tëgg. Donc pourquoi pas Modou Lo bu jëlee initiative bi, aboutissement bi ci lay gën a gaaw.
D'accord.
Mooy Modou Lo su taxawee, du nekkal ci man. Modou Lo su taxawee ni bëgg naa, su ma sañoon man Modou Lo ñu teg man porté wu naa volontaire teg suma couronne man Modou Xarañ Lo ci diggante man ak Balla Gaye 2 ak Eumeu Sène. Mansour Ba, yow yaa koy tëgg. Na Balla Gaye 2 réclamer cachet, Eumeu Sène réclamer cachet. Ñoom waa Jàmbaar tey bu leen Yàlla mayoon moyen yooyu, je sais que tey Modou Lo bu doxoon initiative boobu dafay yomb, parce que ñaar ñeele bëgg nañu, donc deux contre un la. Par rapport man Modou Lo day gën a am ci moom honneur sax couronne bi buy des ci diggante Balla Gaye 2 wala Eumeu Sène. Si, parce que am nañu mérite.
Waaw, am nañu mérite moom.
Su Modou Lo demoon tey bay bàyyi couronne bi des ci Balla Gaye wala mu des ci Eumeu Sène, moo koy gënal booy ku ñëw yéeg defuloo carrière boobu sax, defuloo parcours boobu, ñëw jël couronne bi dem. Donc pour man benn business bu baax la, bu rentable sax. Jàmbaar moo am porte tëgg ko wala soit que Alburax, parce que Eumeu Sène amul benn structure bu nekk moom ci ginnaawam di tëgg, alors que Balla Gaye 2 à Alburax, Modou Lo à Jàmbaar Production. Wala soit que ñoom ñetti mbër yi ñu toog ñoom ñetti rek waxtaan, def ko affaire professionnelle, affaire américaine. Booy kat dañu bëggoon kat tëgg benn tournoi ñun suñu biir, rentabilité bi ñun lay doon suñu biir. Man Modou Lo man maa téye couronne bi. Tey bu ñu créé claf bi tey ci yoon, man Modou Lo pari 100% la, ok, mais man Modou Lo kat maa am nangam ci ay part, man maa war a ëppale Eumeu Sène. Balla Gaye yaay yooyu yaa ci topp, Eumeu Sène yaa ci topp, am nangam. Buñ ci gisee seen bopp.
Pourquoi pas?
Mais pourquoi pas?
Ah.
Te aussi ça serait.
Tëral nga fi programme.
Non, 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 man xool, man ci business la xam nga tax may wax ci business ma jigéen. Ñoom maanaam nekkatuñu ci, maanaam tollatuñ ci làmb fu ñu wutee gloire. Eumeu Sène a été roi des arènes.
Mais léegi est-ce que gisoo tamit au lieu que ñu maanaam muy teg couronne bi ci ñoom ñett ñooñu, duñu làmb ñeneen ñi, am na fi yeneen champion nag.
Man de loolu laa foog.
Waaw, mais man ci contexte moo gisee mooy ñoom ñetti tombe waral ay gaaf.
Ah.
Ku ci ne da ngaa daan sa morom ñaari yoon.
Parce que comme que Continuité tamit.
Boo ci doon dugal koo ci dugg kan ciy dugal du leen dab. Tey boo jëlee woon tey Tapha Tine, Tapha Tine ndam la am ci Eumeu Sène. Daanul Balla Gaye, daanul Modou Lo. Ak kan ngay jëli ci punkali? Boo jëlee Boy Niang, Modou Lo da ko daan, bëriwul ak Eumeu Sène, Balla Gaye dong la daan. Soo jëlee Ama Baldé ci maanaam ci ñett ñooñu, bëri mënul te bëri ak Balla Gaye 2, mënul te bëri ak Eumeu Sène ak kan?
Est-ce que mënul laale ak ñoo xam te musul bëre ak ñoom?
Comme ñaan jox ma.
Mës na bëre ak Reug Reug.
Non, Reug Reug musul bëreek ci ñoom ñett. Mais est-ce qu'il a le parcours de dugg ci seen biir?
Ci seen biir.
Pour l'instant.
Ah waaw, loolu la aussi.
Donc ci ñoom.
Mais tout comme nu mu mayee Siteu chance, parce que Siteu amul, deful parcours bu Modou Lo def.
Waaw, mais si tey boo ko doon dugal tey ci tournoi boobu.
Mais may nañ ko loxo. Non, exemple la rek.
Waaw, dama jox exemple maanaam tey ci ban mérite lay duggee ci tournoi boobu?
Ah, xaw ma de dëgg.
Ñoom ñett ñooñu Siteu daanu ci kenn. Donc moo tax man la possibilité tournoi boobu ci ñoom ñett rek la mën a nekk, parce que ñoom ñett dañu am benn destin bu commun, dañu daje ñetti yoon, dañu daje ku nekk ñaari yoon.
Yow daal da ngaa bëgg ñu départager leen daal.
Waaw, moo tax man la business bu rentable la ci Modou Lo. Mooy.
Tournoi boobu, ñoom ñett fi ñu toll ci làmb, li ñuy wut mooy xaalis. Bombardier mu ngi woon ci diggante Bombardier bëri na ak Balla Gaye deux fois, bëri na ak Eumeu Sène deux fois, bëri ak Modou Lo deux fois, mais Bombardier dem na retraite, jeexal na. Mais hormis ñoom ñett, wututuñu ndam, wututuñu couronne, wututuñu carrière, mais nañu toog seen biir waxtaan, matérialiser ce business là mën na leen apporter somme boo xam ne sax bu leen ko promoteur doon fay ci combat duñu ko Ah, donc business bu rentable.
Duñ ko am. Bu rentable.
Loolu mooy sama gis-gis.
Ah, sëñ bu daal teg na programme am. Sëñ bi, yow lan nga wax ci grand contre grand boobu?
Non, man moom bilaay Maas Modou Xarañ Lo nitu kàddu la. Te moom defe naa ni avant combat yi di am ni dégg nañ kàddoom. Li mu wax moo ne xale yi lay may chance. Dootul mayaat revanche. Digganteem ak Sa Thiès, nit ñi bëgg nañ ko. Te nit ñi ñooy promoteurs yi, promoteurs yi ñooy amateurs yi. Ñi nga xamante ni ñooñu ñooy dundal làmb. Nañ leen bàyyi. Des fois làmb dina taxawee ci ay télévision, ci ay commentaire wala ay dara. Waaw, des fois làmb di nga gis ñu tegal ay kii ci émission, ñu ne diw ak diw war nañoo mën a bëre. Sa Thiès ak Modou Lo mooy làmb ji, ba Modou Lo Reug Reug. Balla Gaye na mayaat chance Eumeu Sène.
D'accord nga ci combat?
Ah, pourquoi ñu bëgg ko forcer Balla Gaye Modou Xarañ Lo? Balla Gaye da jël Eumeu Sène. Non, parce que Modou Lo mënul da Balla Gaye mënu ko daan deux fois, Modou war ko mën a soxla, Balla Gaye di soxla Modou Lo pour lan? Parce que couronne bi la yor luy loolu. Modou Xarañ Lo Sa Thiès, Modou Xarañ Lo ak Reug Reug, yooyu combat la te combat yu neex la. Balla Gaye na mayaat xale yi chance kan rek la fi may chance, benn booy Boy Niang. À part Boy Niang amaatul booy bu mu may chance de, na tàllal booy chance.
Empereur.
Balla Gaye Siteu combat la.
Ah, en tout cas yaakaar naa fi mu ne nii moom temps bi jeex na.
Waay.
Émission bi neexoon na tey.
Waaw, neexoon na.
Intéressant, oui.
Waaw, di Waaw, di kontaan ci gars yi rek.
Mais comme da ngaa war a dem.
Maa ngi nii di wàcc ëttum làmb, pencu mbëri, pencum làmb.
Pencum làmb.
Vraiment dama xamul nu may def suñuy internet yoo xam ne dañuy xaar Buur ci lu bare bari.
xaar.
Waaye xam nga def plateau war a defaat plateau léegi 21 heures, c'est un peu compliqué. Waaye di sant ñëpp vraiment, maa ngi seen ñoom Bassirou Samb, ñoom Soogi Sow, ah Thierno Loum, wax dëgg Yàlla, ah moom tamit di suñu xarit, di suñu soppe.
Dëgg la, Thierno Loum ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Waaw, maa ngi Maa ngi seen xam Amar Fall, ah Lamine Ñaa Dembo Jeeju, nee na bu xanaa tournoi Mayga la. Basirou Samba suma goro, maa ngi koy ziar.
Basirou Samb, ziar naa la waaye.
Waaw, gis nga.
Mon ami, amigo.
Voilà, Sonko rek, Abdou Khoudous Fall, ah Thiam Ahmadul Atex, ñoo ngi lay ziar bu baax. Ibrahima Bayo, Alassane Kane, Julien Dembo Jeeju, sur le contraire. Defe naa Thierno Loum moom garaawul, ah Thiam Abdoul Atex, waaye mil koo def ndam, sama doomu ndey, suma xarit, ah ndax moom tamit ñoo ngi koy nuyu bu baax.
Amiin, merci. Dembo Jeeju si ñaan bi.
Voilà.
Amiin waay.
Souley ñoo ngi koy ziar, Maguette Diop, ah Baye Serigne Asgay, ah Ablaye Diop moom itamit, ah xam nga ñun bëgguñu kenn mer. Pape Seck, ñoo ngi lay nuyu. Nabi ñoom mil ko def jàmm, gars yi yëpp yëpp vraiment. Amadou Diallo moom tamit ñu ngi koy nuyu, di nuyu gars yi, di leen jox dig daje incha Allah.
Waaw, balaa may fàtte, dama am sa yóbbante, benn fan sa Balla Gaye bu nekk Pout, plus précisément Sanc Séeréer. Kooku moom suma papa bu ndaw la ba buur nee na wax la bi ngay bëggee bu baax a baax a baax.
Ah Papa, ñoo ngi lay nuyu di la bëggee. Xanaa ca dëkk Puyeen, ñi sant Puy la dëkk Puyeen. Waa xam man nag boor boobu laa yaroo.
Ah d'accord.
Man Kër Moussa laa yaroo.
Ok.
Da xam naa Kër Seega, Kër Galaay, ah Kër Mbir, ah Xodd ba.
Kër Famba Ndiaye.
Voilà, Kër Famba Ndiaye, foofu yëpp xam naa ko Normal vacances Kër Moussa.
Xam nga fa. Foofu sama kër la.
Chaque année xam nga ba Waaw, donc ñu ngi nuyu ñëpp wax dëgg Yàlla.
Voilà. Waaw. Babour, Babour, joxe naa sa yóbbante, dégg nga.
Pape Thiaw, jërëjëf. Amar Fall.
Babour nee na mi ngi lay bëggee bu baax a baax, nee na nga koy daaj.
Bég naa, bég naa Babour Puy.
Ok, merci beaucoup. Doudou, ñu bàyyi la nga tàggu. Doudou, nekkoo fi de.
Non, maa ngi fi de.
Ah, ay ca tàggatoo.
Tàggatoo bu ñu dul tàggoo rek. Di ziaraat ñi nga xamante ni ñooy mbokk internet yi. Di wax ni Bëgg nañu vraiment si ñoom. Mais ma sama xol day bëgg toujours bu may xool commentaire yi ñi nga xamante ni ñoo nekk bitim réew. Sama yaram day daw. Ndax ñoom temps amul. Vraiment dañuy guddee tëdd di teel a xëy. Waaye teewul Sénégal dañuy bëgg di am li nga xamante ni moo di information yi.
Am na ku ne booyu buur bi lamb rek lay wax.
Ndeysaan.
Waaw.
Jërëjëf.
Mamadou Bamba Ndiaye.
Jërëjëf, ñoom dañoo baax rek. Vraiment ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Ñoom ñi nga xamante ne ñoo nekk bitim réew du ñu bàyyi xel trop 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 trop. Maas di bàyyiwaat di nuyu ñi nga xamante ne ñoo fi
Yaa ngi liir.
Non, mil ko ne sa wax jooju ma la ma
Du man keroog looloo ma rey. Cédé à la peur.
Non, mais mburu des ko tiital.
Ah, du sëñ buur, bu dugg foofu, dimbali ma rek bu yàq émission bi.
Mil ko seytaane dëgg la.
Mil ko arrête, yeggali.
Di nuyuwaat ñi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel rek.
Maam Jaara moom bu ko di fàtte moom.
Maam Jaara.
Moom day jooy.
Waaw, Maam Jaara maa ngi koy nuyu. Maam Jaara, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, sama xarit boobu, sama soppe.
Yàlla.
Kenn jooyalagu la.
Ne kenn jooy la ko, wax dëgg Yàlla.
Maas di wax ni vraiment amoon nañu mbégte ak contentement bokkaat ak yéen plateau bi. Defe naa ni bu ñaawoon tamit, bu ñu génnee si mbedd bi, noonu la ñu koy waxee.
Dëgg la.
Te vraiment ñi ngi jot ay appréciation yoo xamante ni ci mbedd bi.
Macha Allah. Macha Allah.
Li ko waral mooy góorgóorlu. Ah, te di ay jàmm yu xeebu, ah. Vraiment yëkkati wuñu mbagg te Yàlla bu ñu yëkkati mbagg.
Déedéet.
Vraiment ñi ngi ñaanal ñëpp. Di ñaanal aji dawli, Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana. Ñi nekk si hôpital yi, borom bi fëgg seen bopp ñu jóg.
Amiin.